Ngeen ñëw, gis ngeen défaite yi ngeen jël ci notamment Dakar, Ziguinchor ak yenn localité ci dëkk yi. Nan ngeen ko jàngatee, même bu dee seen leader yi tey dañoo relativiser loolu la?
Waaw, dañuy wax rek alhamdulilahi rabbil alamin. Ay jullit lañu, jullit nag ay jaami Yàlla lañu. Du ñu may suñu bopp, suñu Borom moo ñuy may. Koo xam ne nag doo may sa bopp, lu la suñu Borom may rek da ngay jël te sante ko ko. Ñi ngi dolli nag di santaat Yàlla bu wér a wér a wér. Bëggoon nañ leneen lu bokkut ak lii, waaye comme lii la Yàlla dogal, dañuy nangu si dogalu Yàlla bi, gën a góorgóorlu, gën a jàppoowaat, àndaat ak sunu ministre maire, àndaat ak sunu président de la République, continuer liggéey bi ba ëllëg Yàlla dinañu mayaat yeneen ndam ci kàttanam ak mbaaxam.
Mais kàngam yi nga xam ne ni dañoo perte seen localité, ay ministre, ku ci mel ni Abdoulaye Diouf Sarr, ku ci mel ni Zahra Iyane Thiam, ku ci mel ni Assome Diatta ak ñeneen ñi, loolu it yaakaaroo yat bi dal seen kaw?
Ndogalu Yàlla la rek, waaye du ñàkk liggéey. Su fekkoonte ne ñàkk liggéey lay doon, kon day metti, ñoom déception te heure bi du ñu nekk fii. Waaye li ma la wax moo ci nekk rek, dañuy ñaan Yàlla, moom moo yore mbir yi, mooy maye. Ku mu may nga am, ku mu xañit nga xam ne tey moom moo la xañ. Waaye ñàkk liggéey xañu leen ko de, ñàkk ànd ak seen askan xañu leen ko, ñàkk am programme xañu leen ko. Yàlla nag moo ñëw, ñu gëm ko comme ay croyants lañu. Waaw, noonu lañ ko gisee.
Jàngatee résultat démb yi?
Waaye résultat yi, pour man, bon, reflété wul vraiment liggéeyu Diouf Sarr. Waaw, pour man waroon na am lu ëpp lii, mais nag suñu Borom bu la joxee da ngay nangu, du dëgg? Donc tey nangu nañu, di ñaan Yàlla lii ñu jàngat ci gën cee aller de l'avant. Pour man dafa nekk loo xam ne tey peut-être dañuy gën a dem ci kanam, parce que dañuy xool comme ni ñu ko waxee rek sànq ci conférence de presse bi, xool point yi nga xam ne moo ci gën a kii, ñu travailler ko pour aller de l'avant, incha Allah. Waaw, man daal noonu laa ko gisee. Pour man daal lii du défaite, vraiment du défaite.
Est-ce que parce que leader yi aussi, discours bu ñu tenir, discours vainqueur la, nee nañ au niveau national ñoom ñoo gagné, loolu aussi est-ce que du erreur aussi?
Waaw, man gisuma ci erreur, ah, vraiment gisuma ci erreur. Li ñoom li ñu wax yëpp, gisuma ci benn erreur, wax dëgg Yàlla. Waaw, ñun ñoo ngi seen ginnaaw tey ak ëllëg. Waaw, fu ñu woo rek ñu wuyu leen, ñoo ngi seen ginnaaw.
Ah, li ñu ma si mën a wax daal mooy que ne Abdoulaye Diouf Sarr, ku nekk xam na ne liggéey na, liggéey nañ te amoon nañ confiance suñu bopp, macha Allah, parce que liggéey nañu te Yoff kenn du fa dugg génn ne Abdoulaye Diouf Sarr liggéeyul. Abdoulaye ñëpp bëgg nañ ko, Dakar bëgg nañ ko, ñëpp bëgg nañ ko. Te xam fa nu mu fa demee nag, ñun nag Yàlla joxu nañu defet, dañ koy nangu, ndax kuy kii mooy ñàkk, kuy bëre da ngay daanu wala ñu daan la. Waaye ñun xam naa ne il n'a pas démérité vraiment, parce que il a beaucoup travaillé, il a beaucoup beaucoup travaillé comme tout le monde. Ñun ñëpp, macha Allah, nekkoon ci ginnaawam, mais nag tey lañ gën a topp ci ginnaawam, incha Allah. Am na défaite, mais défaite bi yàqal ñu dara, incha Allah. Metti na nag, mais tey lañ ko gën a jàppale, tey lañ gën a nekk ci ginnaawam, incha Allah. Liggéeyaat rek, feske ne defaruwaat rek, àndaatax Diouf Sarr. Waaw, buñ sañoon nag du demee nii, mais nag waaw.
Ban message ngay adressé yow askan wi, le nouveau maire de Dakar Barthélémy ak ñeneen?
Waaw, ma leen di wax rek, Benno Bokk Yaakaar, képp ku bëgg Benno Bokk Yaakaar, képp mu nekkoon àndoon ak Abdoulaye Diouf Sarr, ñu taxawwaat rek, am gën a dëgëraat rek, gën a liggéey, ànd ni ñu doon def avant, ñu gën ko yokku, waaw.
Message bi ngay adressé Yeewu Askan Wi?
Yow yow, ah, ñu def li fi Diouf Sarr def. Man li may njëkkee mooy Yoff la fa Diouf Sarr def, nañu fexe ba def ko fa. Barthélémy Dias aussi tamit, ku nekk xam na ne Abdoulaye Diouf Sarr programme bi mu wane woon ak ku ko gis dégg ko, ku nekkoon King Fahd Palace dégg Abdoulaye Diouf Sarr la ma doon programme am, xam nga ne kii liggéeykat la. Programme bi nga xamante ne Abdoulaye Diouf Sarr moom la taxawoon pour def ko si Ndakaaru, ah, moom Barthélémy na def lu ko raw. Bu boobaa ñu xam, waaw, bu boobaa ñu xam kii yee kii, ku weet xam kii yee kii. Ñun xam nañ Abdoulaye Diouf Sarr mooy kan. Ñun ñii ko topp 2014 ba tey jii bàyyiwuñu ko. Ñun xam nañ Abdoulaye Diouf Sarr mooy kan, xam nañ Abdoulaye Diouf Sarr li mu liggéey. Te tey jii, tey laa la wax, tey lañ ko gën a jàpp. Tey jii mu am defet, tey lañ ko gën a jàpp, ndax xam nañ kii suñu doom mooy kan vraiment, te askan wi yëpp xam nañ mooy kan, voilà.
Di sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di wane ne c'est Sénégal kuy gañ, ñun ñëpp ay Sénégalais lañu. Kon bu ñu àndee suñu leader Abdoulaye Diouf Sarr mu perte, pour ñun du défaite.
Dañ koy encouragé, di ko soulager, wan ko ne liggéey bi léegi lay doo ko commencé, te jeunesse bi ñu ngi si ginnaawam. Ndax ku xool Ablaye xam ne liggéey na, te li mu bëggoon proposer Dakar bu bees bi, intérêt jeunesse bi la woon. Mais nag Yàlla moom bu newee lii mooy am, kenn mënu si dara. Encore tamit waaye Yewwi Askan bi dañ leen di encourager, di leen féliciter, di wane ne Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Tey ñoom ñoo gagné, dañ leen di encourager. Ñun tamit bu ëllëgee dañuy uti te dañuy Yàlla dinañu may, ndax leader bi ñu àndal ñu jeunesse bi xam nañ ne def na dara pour Yoff, te xam nañ fu mu bëggoon yóbbu mairie Dakar. Kon Yàlla moo ñu xañ, dañ koy sant Yàlla bu baax. Ñi ñu may tamit dañ leen di encourager, ne leen liggéey bi ñoom tamit nañ góorgóorlu bu baax ba comme tegu na seen loxo, mais ñun tamit du tere lu ñu war a def dinañ ko def, incha Allah.
Lan moo manqué nga yaakaar?
Dara manqué wul, Yàlla moo ñëw. Dara manqué wul, Yàlla moo ñëw. Def nañ li ñu waroon def yëpp, Yàlla rek moo ñëw. Mais
Lañ gën a renouveler suñu engagement.
Tey lañ gën a gëm Ablaye te duñu bàyyi, ñu ngi si ginnaawam, incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.